Bokk yi, gannaaw bu nu sante sunu boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonentam ba sayidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi bal xaq ñépp tey balu xaq ñépp. Yàlla na nu Yàlla boole jéggal. Tomb bi ñuy fàttalante dañu koy tënk ci ñaari baat, muy wax ak noppi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne na leen wóor ne kenn du am gëm gu wér lu dul ab xolam dafa làggi ci gëm Yàlla. Waaye kenn du am xol bu làggi ci gëm Yàlla te làggalut aw làmmiñam ci wax lu baax yam ca. Daana dénk lool gannaaw bu mu ko jëfee moom sallallahu alayhi wa sallam. Lam jëfe woon lu mu doon, daana noppi lool ci loo xam ne bu ca yoonam nekkee it kenn boolewu ko ca. Mbirum ñooña la ci seen biir, waaye ku néewoon ay ree la it. Lu dul lay niru ak nit ci moom, wax nañ lu ko jar rek mu muuñ yam ca. Daana dénk saxaaba yi lool ñuy noppi lu seen yoon nekkul, lu dul bu wax dëgg jotee ñu wax ko ak kañ ko war a wax te yam ca. Nee na it texe ëllëg ñeel na ku moomu làmmiñam, koo xam ne balaa aw làmmiñam génn ci gémmiñam da koy soob, te la koy soob day neex, day nekk lu neex Yàlla. Dal ne ku noppi nag ñaare néew na luñ naan daa noppi bañ jàpp ko. Waxuñu nag noppi koo xam ne dangaa war a wax, wax dalaa war nga ne pat. Su boobaa bu ñuy yóbbu yow la ñuy yóbbu, yow la ñu war a yóbbu, ndax dangaa war na wax. Waaye ko xam ne wërta wax ci yenn yi daa war a noppi. Nee na ku ko def mucc. Mu wax ko ci xadis, leeral ko ne li gën a gàtt daal mooy ku gëm Yàlla am ko Yàlla, ku ko gëm xam ne mooy dundal mooy rey, nii mu ñu fi indee ëllëg di ñu fi jële, mën nañoo dekkalal ëllëg jàkkaarloo ñun àtte ñu. Ku ko gëmee noonu xam ne bisub àtte ba ma ngi ca kanam, nay wax lu baax te noppi. Waxuñu nag di wax lu rafet kese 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 ngir raayal nit gannaawam wala lu ko neex kepp, waaye looy wax nay dëgg rek. Teg ca ni ab jullit dëgg dëgg mooy koo xam ne jullit yi mucc nañ ci aw làmmiñam. Làmmiñ la jëkk a wax teg ca loxo. Ab jullit dëgg mooy koo xam ne jullit yi mucc nañ ci aw làmmiñam, du teg ci derub jullit dara lu ko dara lu mu ci warut a teg, donte teg ca dara jaaduwul. Waaye suy wax ci moom it day seet lii dëgg ci moom, te bu ko waxee nit mën koo roy jariñu, mu jaar ca wax ko. Kon boo déggee ni mu ko tëralee, làmmiñ la jëkk a wax teg ca loxo, donte loxo loram neexuta takk, loxo mën na nit lu nekk. Ne moom sallallahu alayhi wa sallam nit dana wax baat boo xam ne day defe ne dara néewu ca ci xalaatam, dangay dégg ko man pour man, pour man. Nee na loolee mu jàpp pour moom ba wax ko defe na dara néewu ci, mën na caa sëngeem 70 at, fekk mi ngi dund sax ba mu doonee gone la ko waxoon, ñu di ko xoole ba fii mu nekk. Daan na Yàlla lim leen bañal bokk na ca yi ca gën a fés, fu ngeen toog naan xiila ak xaala. Xiila moom kenn moomu ko, ah nee nañ waxeef na nangam de, waxeef na ni, waxeef na, ku ne mën na ko doon. Léeg-léeg nga dégg kuy nettali la muy wax lu baax la, waaye tur woom cay tudd da nga dégg keneen ku ko wax moomale ko keneen, keneen wax ko moomale ko keneen, keneen wax ko moomale ko keneen. Kon mooy xiila rek. Dëgg-dëgg ku moom xanaa ñooña ñooy ñëwaat fii, te loolu mënut a nekk ne moom mii moo ko waxoon wala moom mu ne maa ko waxoon. Bokk yi nag làmmiñ a ngi noonu.
Yonent bi nee na li Yàlla gën a li leen Yàlla gën a bañal bokk na ca xiilaa xaala ak lu ne ngay ne lu tax nangam ak lu tee nangam. Am na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dénkoon ne ko maa ngi lay dénk nga fexe ba sa jikko rafet. Waaye ba mu jiital it ya cay topp dañ cay topp. Jikko ju rafet ndekete di noppi ci loo war a noppi moo ci jiitu. Alayka bi xusnil xuluqi wa tuuli sumt. Daa di ne fa walladi nafsi bi yadihi maa amila alxalaiq bi misliha. Amul kenn ku jikkoom di rafet ñu di ko waxante di ko ko jëwe te fekk téewul aw làmmiñam. Bokk yi wax ku ca bañ a tarxiis bañ dale ko xoole ëllëg nga koy sëngeem 70 at am na yent mën na ko ëpp, waaye ngir mu gën a gàtt nit ki bu dee wax loo xam ne feek 100 at kenn du ko xoole du ci sëgg, ba ca jiitu mooy na ñaan Yàlla rek, na jiital, na tàmmal aw làmmiñam ñaan Yàlla, jàng Alxuraan, ñaan Yàlla. Loolu moom nit du ca mës a sax mukk bañ koy woo di ko jàpp. Bari na nag yu mbokkal yoo xam ne dañuy fekk yooya mooy wax lu baax, ñaan Yàlla lu amal nit njariñ, njariñul àdduna ak àllaaxira, ñaan Yàlla mucc ci loo xam ne kum dal mën naa dox digganteem ak jaamu Yàlla. Benn ñaareel ba it mooy néeg ba wax jot. Nee nañ wax daa ci niñ koy léeboo ci waxe likku ñuul daa jooy ci ñetti barab na topp ña wax nag. Ñu ne ko bu njëkk bi loo jooy, mu ne dañ ma waxtu wax jotut, dañ ma génne foo xam ne waruma génn. Ñaareel ba mooy dañ koo génne ba mu weesoo. Ñetteel ba dañ koo génne foo xam ne dégluwuñ ko. Bokk yi saa bu nit di wax ba yàgg ñu naan déglu leen, war naa soppi na muy waxee, xam ne nit ñi moom ci leneen lañ nekk lu bokkut ak di déglu ay waxam. Bañ caa leble, bañ caa fay bor. Ñetteel ba mooy muy wax farata te noppi. Waaye kuy def lu ñëw ñu wax loola ca, nga wax ca te du ko tënk fenn, lu xelam dem mu wax ko. Léegi tey mu def na ka nit ña doon dem aw xew woo xam ne dëkk bépp dañoo war a dem te aw yaramam neexul. Bokk yi nit am na ci ñoo xam ne baat bi ñuy wax gore moom mosuñoo dugg sax lu fay jëm, waxuma laa di fa mas a dem ba di fa dëkk. Ndax nit dana am ci njabootam koo xam ne xel ma day naqari soppiku, waaye dañ koy daal di teg ne kii may wax nag noonu lañ ko defoon. Dañoo dénkaane gone yi nga xam ne koo ci yónni mu dem lijjanti la nga lijjanti te wóortamaa dem ca xew wa. Dénkaane seeni mag ya nga xam ne wutiwuñ dara ca xew wa, mën nañ fay toog di wéttali seen rakk yi. Dénkaane jur ga, dénkaane lañ gën a fonk ci seen biir yi néeg, te ci seen néeg nar ko romb ci ëtt bi. Mu ne waaw, nu ngeen ma nar a def? Ñuy xalaat ku ne xool sa moroom, kenn nangu ko yóbbaale, ndax rus nañ koo nuyoole ak waa fañ jëm naan kii seen mbokk la. Loolu ci seetlu bu rëy ngi fi. Ñu ne ko nuñ la war a def? Mu ne yeew leen ma tiitaatu séng gee wala garab gam tudd. Ñu ne ko ay ca daal di ko fay tegal la muy lekk. Mu gis nag ñëpp génnandoo kër gi, xëcc côté ba ab côté bañ daan ubbe kër gi, def ca ak saanjaay, tëje ko xomb. Mu xool ba gisut kenn, mu ne wax naa lu ëpp nag, wax naa lu ëpp. Waxam joojee moo ko yeew foofee. Moo tax Alaaji Fallu nee na woon as gor aw làmmiñam mooy buum gi gën a dëgër ci biñ koy takke di ko ca yeew tey ak ëllëg. Su waxee danaa def, léegi yeew na boppam ba muy yeewi boppam wax lam defoon, def lam waxoon. Su ne du ma def it rawatina ca du ma def moom ba noppi def. Yàlla nu ci Yàlla musal.
Waaye ñeenteel ba mooy muy tànn bu baax a baax baat yi muy jëfandikoo. Mën nay wax dëgg te fekk sàngu ko. Am na ñooñ danañ xam ne dëgg la, waaye la suñu dar waxoon dëgg la de, waaye nag laajuma la ko. Dëgg la de, waaye sa yoon nekku ci. Dëgg la de, waaye yilifoo ma. Loolu it kuy wax ku nekk war na ko bàyyi xel, na war naa xàmmee ñim yilif ak ñim yilifut. Ba su dee wax mu xàmmee kii nga xam ne moom lu mu wax mu jël ko jëfe ko jëfe jikko, ak ki nga xam ne daa sañ a taxaw di seetlu nag ba xam li mu wax lu mu cay xalaat. Xalaat moom Yàllaa ko booleeg noonu. Inna fi dalika la ayatin li uli nuha, inna fi dalika la ayatin li ulil albaab laallakum tatafakkaruun, laallahum yatafakkaruun. Moom la ma ngi doon tëggee kumta hum ya. Faw nit di xalaat li fekk nit a ngi wax, te li muy wax du alxuraani kese kese. Alxuraani kese kese ci boppam lañ koy dégge wuute nañ ca te bañu ko, Alxuraan bañu ko. Waaye nag bu mu génn li Alxuraan di wax, buñ ko moomale kenn, buñ ko moomale lenn. Am na ci ñu yàgg ña ko wax ne nit ki na jàng noppi ci lu yoonam nekkul ba mokkal ko, doroo tàmbalee jàng lu ñuy waxe. Ndax wax mën naa wan nit fi muy jaar, laaj yoon woo xam ne xamoo ko ñu tegtal la, nga déglu seeni wax jaar ca àgg fa nga jëm. Waaye noppi nag moom day musal nit. Wax mën na laa gindi nga jëm fa nga bëgg a dem, waaye noppi moom day musal nit moom far. Ndax kii ñu tegtal ba muy dem it mën naa tase ak yoon wi du nekk, ndax ñooñu loolu lañ ko mënal. Yoon waa ngi nii rek, bu jaaree dem baax na, bu jaarul lu ko fekk yoon yi moo xam. Waaye am na ñeneen i boroom yu xam-xam yu wax it ne nit ku nekk war naa jàng xawma ko ba mokkal ko lool, door a jàng xam naa ko. Ndax su jàngee xawma ko ba mokkal ko, xam-xamam day gën a dolliku. Ndax su nee xawma ñu xamal ko, waaye lu mu ne xam naa ko nag danañ ko ca laaj, te mën naa wax ba wax loo xam ne xamu ko, te ñam koy waxal mën nañ ko rus, mën nañ ko ragal, te ñaar yooyu benn la ci wax amul, waxam amul njariñ, ndax jàppuñu ko, duñ ko jàpp. Moo tax lu tax nga wax nangam, kuy wax ku nekk war naa bàyyi ca pegg ba lay wu dëgër woo xam ne suñ ko nee loo tax mu ne ah kay nangam a tax ma wax ko. Waaye seet wax ja it ba xam dana jariñ dara wala du jariñ dara. Nit wax na ba tey wax ja amul benn njariñ, dañu naan yàgg na ko fee wax rek. Su boobaa nag kii wax itam war na xool ab xolam li muy wax ba xam lu mu gëm la waaw wala déet. Su dee lu mu gëm day yomb dugg ci noppi nit ñi, rawati nag muy lu mu xam. Su dee lu mu xam moom leeral ko day leer, day yomb ci moom lool. Waaye koo dégg muy wax di logg-loggal, di def hors sujet, di génn ci li muy wax nag di waxe leneen, na seetaat la muy wax ba xam xam na ko waaw wala déet. Ndax benn boroom xam-xam bu mag moo wax ne wax juy xam-xam tey dëgg ni nga koy xamee mooy su ko waxee jëmale ko penku, jéem koo wëlbati tuuti mu jëm ci xibla yi benn rek. Su munta jëm ci jenn xibla, xam-xam nga noonee, dëgg nga noonee. Su ma nee wëlbatiku nag xalaatam dong lay waxe, kum neex sañ ngaa wax ni moom xalaat moom xalaat la tudd. Wax nañu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi gën ñëpp ba tàyyi, ra'yun am wahyun, ndax sa gis-gis la wala waxyu la? Mu ne sama gis-gis la, ñu ne ko tegal ci taabal ji. Ñun ñëpp ay actionnaire lañ ci lislaam, ñun ñëpp dañ cee am ay cër, kenn ku ci nekk deretam la fab teg. Su fekkee nag waxyu la, ñu ne ko sañ bañ, jàmm rekk cay mujj. Kon teenoo tàmmal suñu bopp noppi ci lu suñu yoon nekkul, tàmmal suñu bopp lu bari bu ñu la ko laajee nga ne xawma. Imam Malik laaj nañ ko nee na 40 laaj, mu tontu ca ñeent. Ñu ne ko yow mi nga xam ne yaay kii yaay kaa, lu tax 36 lu ci nekk danga naan Yàllaa ko xam? Mu ne maa yey. Ndax nit ki li muy wax di ko xam Yàllaa ko ko tànk tuuti la ca des mu jox ko ñeneen. Lii ngeen ma laaj ma ne Yàllaa ko xam, mën naa am mu xamal ko ñeneen ku dul man. Ku ñuy laaj nag, rawati ku ñuy déglu nag, war ngaa jàng asar boobu yi, bu dee asar la tudd, mooy lu ñu la laaj bul ne xam naa lépp.
Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mas na ne lu ma waay laaj ma tontu la. Néewut xam naa ko de, néewut xam naa ko, dane lu ma waay laaj ma tontu la. Ñu laaj la nga ne cell sax tontu la, cell bañ a tontu sax na tontu la. Mu xam ne jekkuwu ko. Mag ñi bu ñu daan laaj dañ daan wax ne mag ñi bari boroom xam-xam yi nag laa wax, daawuñ jubal si ci yow, dañ naan la ndax daje nga ak nangam ak nangam ab attem, daje nga ak moom. Li muy bari bari xam-xam ak li ñuy jànge ci moom lépp, nanguwuñ ne xam na lépp. Ku xam lépp moom am na ku muy dëkk bëri, am na ku mu bëgg a dëkk, wala iyaazu billah. Ku xam lépp dara ump ko, alimun xabir de kenn lañ ci xam. Kuñ ne nag ndax fonk gañ ko fonk xam na lépp dara jaru koo wax, kooku toppaloo wuñ ñu ko. Bokk yi daal jël suñu waxtu di ca wax na ca subhanallah gën a bari. Bu ñu mënta jàng alquran, bu ñu mënta jàng salawaatu ala nabi yi mag ñi bind, subhanallah walhamdulillah allahu akbar na ca gën a bari. Wax la waaye du waxi kese juy naaw di dem rek, Yàlla da cay bindal kii wax lam ko cay bindal. Yàlla nañu ko Yàlla defal. Booy wax ak nit ñi nag di liyaar, junj naa ne mën ngaa wax baat boo xam ne dëgg lay doon waaye day metti lool. Am na ñooñ loolu lañ laaj, wax ak ñoom loolu la laaj. Ndax Sëñ Tuubaa moo bind ci benn téereem ne kuy wax ak nit junj bu nekk nga junj ko ko munta xam, jaaral ci digg ba, du la wàññi dara. Wa jawazu tasrixahu inda albalid in kaana la yafhamu talwixan yufiid. Yàlla nanu Yàlla defal dégg ak topp te musal ñu ci suñuy làmmiñ ak suñuy yox. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina amin.
Min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahabati ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi tàmbale sunu kàddu ci ab nuyoo ak ziyaar jëmee ko ci Cheikh Mouhamadoul Muntaqa, di ñaan sunu borom bàyyi ko fi te may ko wér, di ñaanal Cheikh Abul Baraka moom Cheikh Mouhamadul Fadil mi nga xam ne mooy borom màggalu Kazu Rajab, ñu teewe fi ci ndigalam, di ñaan sunu borom bàyyi ko fi te mu ànd ak wér. Ñu ñëw nag ci ndigalul Cheikh Abdoul Fatah mi nga xam ne mooy jëwriñu màggal gi, yor kàddu sëriñ bi, jóge ci ndigal lu jóge ci Cheikh Mouhamadul Bachir di jëwriñu Cheikh Abul Baraka, ak Cheikh Mouhamadul Mourtada mi nga xam ne mooy jëwriñu Cheikh Abdoul Fatah, di ànd ak moom liggéey bi naka jekk. Ñu ñëw ànd ak imaam Cheikh Ahmad Rifaayi nga xam ne moo waroon a yëkkati kàddu gi. Maa ngi koy wax léegi ne ko bu ma ñemee woon ne abbu ayab alquran boobu wax ne wa axi Haroun huwa afsaxu minni, yaakaar naa ne moo waroon a moom moo war a jël kàddu gi, moo ko moom, moo ko gën a man. Waaye kon moom itam ci ndigalam nu ànd ak mboolem ñi nga xam ne ñooy sëti Cheikh Mahamadul Fadil yi ak ñi nga xam ne ñoo yor organisation màggalu Kazu Rajab ak bokki taalibe yi, ñu ñëw teewe si ndaje mu tedd mi. Ñu yëkkati nuyoo boobu ak cant googu di ko teg ci loxol gouverneur, mu tegal ñu ko ci mboolem service yi nga xam ne ñoo teew fii, waaye nag mu yëgalal nu ko ca ministre de l'intérieur ba ci président de la république. Di ko sant ci kàddu yi mu yëkkati, di sant itam kàddu yi ñu fi dégg, nga xam ne daanaka mën nañoo wax ne li ñuy am rek mooy rafet njort, am yaakaar, sant ci li weesu woon, te xam ne li ñu fi dégg bu sunu borom mayee kàttan bañ jëfe ko, alhamdulilahi rabbil alamin rek la ñuy wax. Te itam wax dëgg tàmbali nañ, kon ñu ngi ñaan yàlla na ko yàlla mottali te may nuñ yàggoo teew at yu bari te ànd ak jàmm. Nu ñëw nag ci bis boo xam ne dafay bis bu am solo, di bisu lislaam, di bis boo xam ne xew-xew bu màgg daf cee xewoon, teraanga ju rëy amoon ci, xar baax ak kéemaan yu màgg itam xewoon ci, muy al israa wal mi'raaj. Sunu boroom subhaanahu wa taala ca màggam ga, ca tedd ngaam nga xam ne dara tawu ko, mu defal ci teraanga ak màggal jaamam ba, ndax abdi la wax, jaamam bu tedd ba di sallallahu alayhi wa sallam, riñaane ko min al masjidil xaraami ila al masjidil aqsa allazi barakna xawla, ba noppi yéege ko mu dem ba nga xam ne fa mu àgg mën nañu wax ne kenn mësu fa àgg, sidratul muntaha. Fa kaana xaaba qawsayni aw adna, waaye fa awxaa ila abdihi ma awxaa, teral ko fa, won ko fa, yeggale ko foo xam ne kenn mësu faa yegg, waaye jox ko sërica boo xam ne itam mooy sunu texe ñun jullit ñi àdduna ak àlaaxira, te mooy julli yi juróom. Bis boobu itam Cheikhuna al Xadim radiallahu anhu nettali ko, wax ko ci lu baree bari ci ay xasaidam, fi mu jaar la ca xew, xat xaasa faqra faxra min xiini asra bil jismi jahra. Wax ne itam ba mu dem romb na yonent yu tedd yi, kenn ku ci ne fa sa daraja toll nga màggal ko, teral ko, tàggutoog moom mu jàll ba àgg fa borom bi subhaanahu wa taala, mu defal ko loo xam ne mosu koo defal kenn. Kon bisu al isra wal mi'raj di bisu màggalu Kazu Rajab, bisu jullit yépp la, bisu humanité la, ndax humanité ak l'islam la sunu borom teral, te bis boobu la joxe l'islam gi nga xam ne mooy tex ak nit ñi àdduna ak alaxira. Sallallahu alayhi wa sallam ci yërmandeem mu sàkku ci boromam mu woyefal ko, mu wax ca njëlbéen nga mu doonoon 50 julli, nga xam ne Cheikh Mouhamadul Fadil mi ñuy fàttaliku moo ko daan nettalil boppam, moo daan jàngalee lislaam julli, di jàngale ponki lislaam, waaye daf daan nettali sax julli ni mu doone woon 50 ba ni ko sunu borom wàññee, waaye di ko dugalaat nag ci biir yi li ñu tudde rawaate bi, nga xam ne mën nga koo jëfandikoo bu la sobowaatee ci sa coobare, waaye ku yem ci juróom yi itam sunu borom dana la defal tuyaaba ja nga xam ne moom la tegtal woon ci juróom julli ya. Moom moomu nag sunu borom baaxenu mu wàcc ci bis boobu bii di Kazu Rajab, mu feeñ ci jamono, waaye nag méngoog bis bi, méngoog weer wi, ndax rajab ci boppam rajabul fard, rajab shahrullah, nga xam ne naka jekk dafa amoon teraanga. Yooyu yëpp xewaat ci ak ngëneel li ci am ak màggaay gi am ci rajab, buñ ko doon wax fii ba ngoon du jeex. Waaye Cheikh Mouhamadul Fadil nag sunu borom feeñal ko ci guddi googu gi, waaye mu méngoo nag ak guddi gi, ndax defe naa ne rek ren jii waxtaan wi nga xam ne seeti Cheikh Mouhamadul Fadil yi war nañ koo def ci màggal gi, def ko muy tem bi nga xam ne moom la ñuy wax war a waxtaanee ci màggal gi yëpp, dañu nafaraat lislaam, waaye di nafaraat julli, lënkale ko nag ak Cheikh Mouhamadul Fadil, muy diggante Cheikh Mouhamadul Fadil ak julli ñoo bokk anniversaire, mën nañ ko wax. Waaye nag mu tabaxal àggaleel Cheikhuna al Xadim radiyallahu anhu juma.
Nekkoon itam imaam di jiite juma, tabax juma yu baree baree bari. Waaye bu ñëwee ci ponk bi nga xam ne mooy woor, sëriñ bi fonkoon ko lool. Àgg na ci daan bu koor gi masaan ñëw ba mu koy soññee, day wax ne koo xam ne àdduna dalaa jàpp ba jafe wala tànk-tànki jamono, na nga ñëw fii ñu jox la loo woore. Kon noonu la fonke woon ponk boobu. Bu ñëwee ci xaj Màkka, nga xam ne ku ne xam na ne bokk na ci bëgg-bëgg di Cheikhuna al Xadim radiyallahu anhu amoon ngir dem joxe ji faraja farataam, waaye siyaare ji soppeem ba sallallahu alayhi wa sallam. 1927 bi ku baax ki làqoo 1928 la Cheikh Mouhamadul Fadil ànd ak maam Cheikh Anta borom Gaawaan ak Serigne Alxaaji Tàkko Mbàkke ak mag ñu baax ñoo ñu ma àndaloon ak Serigne Mbàkke Buso dem joxe ji faratee xaj, waaye àggalee nag mébétum Cheikhuna al Xadim radiyallahu anhu joojee. Ku ne xam na ne asaka Serigne Fàllu ku ko fonkoon la, ndax ab liggéeykat la woon, tool yu bari la sant la sanc, ñu daan fa bay ngir àggale jumaay Cheikhuna al Xadim ji ak dimbale jaam Yàlla yi. Waaye bu may mi masaan ñor, day jàng ay alquran boobu wax ne wa aatu xaqahu yowma xasaadihi wala yowma xisaadihi, ñu génne asaka ji. Mu daan ko daan ci joxe misaal ci jullit yi ngir ñu fonk asaka, waaye da ko daan jëf moom itam. Kon noonu lañ fas yéene nafarewaat kon Kazu Rajab gi nga xam ne mooy anniversaire u l'islam, mooy ponk bi ci gën a màgg gannaaw shahada tey di nga xam ne salaatu imaadu diin ci la wàccoon. Noonu lañ ponk toppewaat nag ponk yi di ko nafar benn benn, waaye bu ci ne ñu lënkale ko ak Cheikh Mamadou Fadil, bu ci nekk ñu mën a teg baaraam ci loo xam ne noonu la ko doon defee, noonu la ko fonke woon, noonu la ci doon soññee. Waaye nag ñu baaxoo def bu jublu see sëriñ bi daf daan soññee ci ñu jàng alquranul karim, ndax ku ne xam na ñaanal ku fi bàyyi ko ni mu toll ak njariñ danam toll. Boroom xam-xam yi dañ koy misaal ci mel ne nii ñuy yónnee ay koppar ci jamono ji, booy def rek mu di ko jot, booy def rek ci saa mu di ko jot. Am na sax ci loo xam ne mën nañu wax ne asar la, ñu di ko nettali, koo xam ne dafa mas a romb ci ay barab fekk ñuy xëccoo xëccoo bu metti, mu fekk itam koo xam ne dafa taxaw fee jàppi loxoom ne cell bokku ci. Mu gis keneen koo xam ne dafa mel ne ku bëgg li wala fi wax maare ma àbb loolu Cheikh Ahmad Rifaay, mu daal di Yàlla defal ko kashfu, mooy kashfu sunu borom mën na ko defal jaam bi mu toog ak nit di gis loo xam ne ñoom duñu ko gis. Loolu nag ñun sufiyanke yi noo ko gëm noo koy wax. Nee na sunu borom won ko mu gis, mu laaj leen waaw yéen lu xew? Ñu ne ko kii taxaw jàpp njàmburam dafa am ñu nekk ca àdduna di ko ñaanal, mu doy lool lool. Ñee di xëccoo nag dafa am jaay Yàlla bu fi jaar sànni leen jàng sóoratul Ixlaas sarax leen ko, moom la ñu xëccoo nee. Mu daal di waaw kii toog bég moom ba mel ne ko maare, ñu ne ko kooka daf caa fëkk dara, maanaam bu ñu doon misaal wenn xaraf dupp néeg ba ca kaw nga xam ne matu sax ak waaw, moom la ci fëkk, moo tax bu mbég mbëg moomee. Loolu moo tax kon ñaanal ko fi bàyyi ko am solo. Cheikh Mamadou Fadil daan soññee ci loolu. Kon Kazu Rajab gi bu ñëwee sëriñ bi di soññee ñu jàng alxuraan, def ko addi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moom la alxuraan wàccoon ci moom, waaye def ko Cheikhuna al Xadim mi nga xam ne mooy liggéeykatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te léppam doon alxuraan, waaye def ko nag Cheikh Mamadou Fadil mi nga xam ne moom itam léppam alxuraan la woon. Ndax gis nañ ni mu fonke woon jàng alxuraan, bindal sëriñ bi kaamil yu du jeex, waaye daan teral borom daara yi, daan leen dimbali. Ba ren ji itam bokk na ci waajtaay wi sëtam bu ñuy wax Abul Baraka, ñëpp xam ko moom itam ci alxuraan, mu taxawal ci musaabaxa maanaam concours boo xam ne dañ ciy jàng alxuraanul karim, ku ca raw ñu wutal ko ay neexal. Te loolu daf ko bëgg a roye ci maamam ja. Am na kilifa gu baax ko nu nettali ne ba mu nekkee ci daara ja, sëñ Fallou dafa mas a ñëw. Nee na bi mu ñëwee dongo yi nuyu ko, mag ñi nuyoo ñëpp, waaye dongo yi ku ne mu laaj la fu saw saar. Bi ñu waxee fu seeni saar toll ba noppi, am ci ku ko woon alliwaam, mbind mi rafet lool. Ñu dem ab diir, ñu gisaat oto bu ñëw ci dëkk bi, indi ñaari walis, walis bu fees dell ki yére. Cheikh Ahmadou Fadil ne ko moo ko jox sëriñ daara biy jàngale daara, waaye wenn walis yi nag moo ko jox taalibe bii di seen tudd sëriñ Cheikhouna ngir soññee ko ci àlluwa ju kawe ji ak mbind mu rafet mi mu ko wonoon. Bu ko daan nettali def naan at mooma ca la ñëpp tàmbalee di mokkal di bind mbind mu rafet. Xoola boobu jàngale. Loolu kon bu ak njabootam bëggee taxawal ab prix boo xam ne dañ koy tuddee jaaiza Cheikh Mahamadul Fadil li tahfiz al Quran al karim ba tajwidi, loolu kon dafa ñëw bokk ci màggal gi di liggéey bu am solo. Ñu di ci fàttaliku nag sëriñ Mamor nga xam ne moom sunu kilifa la, doonoon ko daan taxaw taxawaay bu rafet ci kër Sëriñ Fàllu ak ci diine ji. Yàlla dogal moo daan toppatoo njàngum alxuraan moom yi, ndax fii ne xam nañ ne daara yëpp tàmbali nañ di jàng ay kaamil yoo xam ne lim bi kenn mënta xam nu mu toll, daan ko yëgal lim bi. Kon moom itam ñu dugg fàttali ko di ko ci ñaanal. Waaye bi mu nu làqoo itam sëriñ bi dénk liggéey boobu Cheikh Mahamadul Xabbaan, moom itam liggéey boobu ba tey mi ngi koy wéyal ni mu koy wéyale ci daara alxuraan yi. Kon képp koo xam ne jàng nga ci màggal gi alxuraan nu lim bi mën a toll, ñu fexe ba Cheikh Mahamadul Xabbaan yëg ko. Kon daal ñu ngi sant di gërëm di bañ a guddal, di ñaan sunu borom may nu teewe ko ci jàmm ak salaam.
Te sëriñ bi nee na bu ñu ñëw nañ fas liñ bëgg te xam ne sunu borom borom yërmande la, te nangul na Cheikhuna al Xadim, nangul na Cheikh Mahamadul Fadil. Kon fële ko yitte ju fa nit indi ak lu mu mën doon, nañ xam ne lu néew ci borom bi subhaanahu wa taala la ci mu faj ko. Kon lu fa waay indi, Yàlla na ko Yàlla faj. Kon buy ñëw, lépp luñ bëgg nañ ko faj. Ñaan ñëw ci jàmm, dellu ci jàmm, te fekk ko at yu bari lool, te Yàlla fayal nu Cheikh Mahamadul Fadil, fayal ñu Cheikh Mahamadul Fadil, te fayal ñu sëriñam ba di Cheikhuna al Xadim radiyallahu anhu. Waaye nag may ñu nu topp sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moo nu indil xewatul lislaam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.